Laahi seyxu suyooqi saahibul xayraati samsu sumoosi sayyidu saadaati baabu dalilu ka siraajullaahi xawsul wara Seex Ibra baabullaahi Sidi Ibrahim Lamp Faal Kamaalu abal taqi sayyidi rijaalu moo seqi la jub Yàlla sàqi leer ya di xotti day lay Yàlla fàkki ngir ya moo nu xamal kii nu xamal si Ahmada bu dul ko nag moom jàmmu réer nu abada yor kàttanug Yàlla di fal di folli di seqi jéego ko noy aras yey jolli di sippi sëf ya ñu sëfoon ci xol yi di sëfi sëf yeen sippi woon ci xel yi ku seytaane sëfoon sa xol mu sippi daggi sa xol ba reeni ngëm yey xippi moo tax ba tey xol yépp nee nañ meng gàmbal ca kàddu Seex Rafaal ne fàng kenn réeratul kenn réerewul sëriñ bi ku dul ku Yàlla dàq xol ba tàbbi góor ñépp maase nañ simil comme sàpp ca géewi Yàlla dayoom amul ab àpp faw xana góori Yàlla yey rijaalu ba sàkki góor ci jamonoy dajaalu moo gëni góor maarifa lay defal góor àggale góor Seex Ibra moo ca man góor day àggale góor ba ñu dem ba àgg te duñu julli duñu woor te màgg day àggalee góor ba ñu dem ba àgg te duñu julli duñu woor te màgg kenn amewul kàttan ni sii di mbër ma kenn mus la gis ku mel ni moom ci war ma teg na sëriñ bi ca barabu boroomam sëriñ bi géttil Seex Rafaal moroomam Sidi Ibrahim waa ji ko noonu xalku tabbi safaanub gaaña ko sopp gëm ko Yàllaa ko tegtal mboor ma déey ko mbóot ma mu xotti ngirum Yàlla lal ca war ma ku xotti war maam Yàlla teppi say jëf ku aw ci mbooram Yàlla yéege saw lef alhamdulillahi ku santul beew na Seex Ibra Faal ko ko gannaaweel sew na ku jëm ci Yàlla waa ji ko topp jàll waa ji ko noonu xol ba dootul sell te kenn jotul Seex ra ci topp Yàlla xawsul waraa kii moo di góorug Yàlla gétti na góor ña naa ni leer ba mën ni ba xotti dey lay mbër ma wuutu am di moo tax mu xam sëriñ bi xam gu yàgg ca yow ma alastu lañ digaalee jagg daa yàgg ñëw ci àddina ak meloom wi kuñ ma sa yónni moo la xàllal yoon wi billaahi wallaahi tallaahi ku bañ Seex Ibra Faal bur Yàlla daal di koy fuñ waa ji ko noonu lu mu jaamu Yàlla mbaate mu jullil Mustafa xat jàlla du gis calam jaamu lu toll ne sarra noonu ko waru sopp leen Seex Ibra sëñ Bàmba ne ko noonu Seex ra mbër ma yàqu la toppay doon cërub jahannama derub rijaalullaahi dañ koy tooke waa ji ca teg baat Yàlla ngay attaqué ku bàyyiwul yàq derub góor Yàlla doo àgg doo àggale ñay mooy Yàlla kon bàyyi leen segg mbirum xaliilu ku fuuyu Seex Rafaal amul wusoolu may yen ko may ku koy lijjanti lëj le ku jéem a dingat def ma daal di yàqule mbirum rijaalullaahi duñ ko càmbar ku weddi waaye Yàlla mat naa caw yar nangum dogal ma nga ca ponki diine ku nanguwul li Yàlla def bul yéene loo yéene mbóot ma daal di des fa Yàlla nekkal fa ñay nangul dogal ngir yilla lu teeñu nangul Seex Rafaal mayam yi te xam ne Yàllaay kattanal mbindeef yi ku Yàlla roof doole nga weesu xel yi di xuus ca mulkeeg malakoot not xol yi Seex Ibra Faal not na xol yi rijaal yi xol bu ko soppul sàññiwuñ si diit yi kuñ sàññi say si diiti xol nga xoole di for ca mooti sayyidul rijaali kon sopp leen baabul muriidullaahi xut bu ridaa xalla xalilullaahi ku sopp waaye Yàlla génnoo Yàlla ku noonu waaye Yàlla doo am Yàlla fa Yàlla ne xel du xalam ba daj ko xol rek fay àggale góor mu yëg ko te góoru Yàlla yéega góor fa Yàlla ku mooy kële yéega du gis buur Yàlla ka yéega góor ñaay bàyyim Abdou Sakoor Sidi Ibrahim bàyyim sëriñ fa koy góor gétti na góor ñay ku mënul wali yi ba sàkk góor ñu gën a gaaw mahdi yi Cheikh Ibra Fall yaa di sagub sëriñ bi yaa fàq xàlli wi fi gën ci dun bi dee su ko tëkkalee ka teg di xayma ci genn góor loolu du xeeti war ma sàkk na mbër yooyu la mujjun fi wàlli danañ ko ubba ëtti géew ya lalli kuy wax na wax ci ñii te bàyyi xàlla te teg ko fam te Xaadimu Rasuula Cheikh Ibra Fall dayoom xajul ci xel yi te aw meloom namm na mbooleem xol yi moo tax ku koy dingat ci ñàkk julli ak ñàkk woor moog waa këram ñam wàlli déggul sëriñ bu mag ba sanc Tuuba yawmal qiyaamati du tàbbi Tuuba sëñ Bàmba ne mbooleem jumaa yeeg jàkka ak seeni pay méng na leen ba Màkka ma lekka nii maaliku kulla jaamii wa kulla masjidil munal ma jaamii kon ku ko dingat lu mu jaamu Yàlla du gis calam jaamu sarra neen la te fu mu dëgg mu Yàlla foofa jagadi te lu mu julli baa mu woor mu saxadi Cheikh Ibra Fall Sidi Ibrahim Faalu fajal sunuy aaja na ñoo la wóolu ñàkkoo lu baax ñàkkoo ñu baax yaa màgg ku lay xebet xolam du gaaw a àgg sëñ Bàmba ne mboolem bëggug rijaal yi buur Yàlla may na ko ko sil kamaali man lekk nii xubbu rijaalullaahi mu jëla kulla xaasidin wallaahi nee na rijaal yi ñëpp moom lañ sopp te waa ju koy añaane rus na xepp te kenn jotul Seex Ibra Faal ci sopp bëggam nga daa sar wër na réew mi mépp kon nañ ko sopp ngir la mu sopp Bamba mbaa la ko Bamba sopp fay ko bor ba nun sopp nañ la yaa xaliilallaahi te bëgg nañ la ngir xabiballaahi ñàkkoo ci Yàlla benn cër ñàkkoonu jàpp nga rabbi Seex Rafal umoonu yaay génn góor ne yaa di bàyyi góor ñi aboori jaal weesu nga mboolem gor ñi semmal nga mboolem kumalul wali yi.
Ci waxi mbër ma Ahmadul Pakki yi, subhaanallahi, maa ngi sabbal mbër ma, sabbal gu sax ci sama xol te bér ma, ci nii mu bind Sidi Ibrahimu, te muy sunub cër, Yàlla mooy hakimu. Cheikh Ibra Fall mbóot la mu Yàlla yégle, Yàlla nañ ko yëg fu ñu toll ndax nu jagle. Ku yëgalul mbóot ma nga daal di weddi, ku weddi waaye Yàlla doo gis am di, ngir Yàlla am di mooy ndawam lam yónni, muy ndaw lu mat, ndaw lu matal lam yónnee. Xaadim Rasul di yeesalaat ngiram mi, Cheikh Ibra dar ko dinu wan mbooram mi. Moo tax ku weddi lamp bul gëm Bamba, bul gëm rasulillahi may yonnen ba, ngir weddi yonnen dal di gëm borom ba. Mënu la nekk xas na way dogal ba, te weddi góor di gëmi góor gu yées góor, taxul la góor àgg ca Yàlla may buur. Te foofu seeru gaañu noonu siidi ñan gëm a yées, Yàlla ñu Yàlla ginni. Ku Yàlla ginniwul du leeral gis ba, day làmmatuy way fekk xol baa gumba. Cheikh Ibra nee na fang mel ni jant, waaye ku Yàlla baaxewul lay lënt. Yàlla na nu xool te sunu xol yi xippi, te gëmi xëy bu abadan te noppi. Ci darajay Cheikh Ibra Sarr jasaaka bi xaqi mbër ma daa nuroog malaaka. Yàlla nañu Yàlla féewaleeg saytaane ak way añaan gu àndul ak liimaani. Ci darajay Cheikh Ibra xutbul xawsu, bàyyi ibri jaal yi dennul ak uwaysu. Semmal na góor ñay góori naar mooy góoru ngiram mi doy na ñeenti giir yuy tuuru. Moo gën a dégg Yàlla gaañi jiitu, te soobu woon ba ami ndam yu yaatu. Da yëpp gëmam faw xana goog malaaka, nam dégg Yàlla gën a jot mawlaaka. Kenn mos la gis ku mel ni moom ci duniyaa. Tiital na Iblis na saxal pexeem ya, yor sekkarib turam wa laa ilaha Muhammadun arsala wal ilaha. Moo tax dënam baa gën a for ay kaggu, moo dàq tuuru géej yi mag yëy yëngu, moo gën a riis wax gaañ a xàll ngir ya. Kàddoo ma gën or gën jamaa ngir leer ya. Tan sul kunoo si saahibul xayraati, damme na mboolem yi li salaati. Xalilullahi saahibil miftaahi, Sidi Ibrahim Sayyidil arwaahi. Gaañu ko sopp seen yaram xaraam na, duñ tabbi naari mukk, loolu leer na. Jasaakallaahu xayrul jasaa'u, yow mi nu baddil darajay fanaawu. Defar nga toolub diine, mbay ma leer na. Ngóobeen si leen ci Seex Rafal ñoral na lislaam ji jëpp bëgg a yor melom mi. Ku bëgg a dem faw nga lal yoonam mi. Mayami dar na penku daj na sowu, damme na mulkeeg malakoot ne coowu. Gaañee fanaa ni arasa kursi yu, xam nañ maqaamam denu la karxi yu. Way deeya xam nañ darajay xaliilu, ay junni lay rammu diyat marsoolu. Noorul ilaahi saahibul uloomi, moo gën a jàng kaa ngi woon ci réew mi. Moo gën a dégg Alxuraan ñay waare, maanaa ya lay jëf kànge moo leen fóore. Moo gën a dégg Alxuraan ñay waare, maanaa ya lay jëf kànge moo leen fóore. Moo gën a dégg Alxuraan ñay waare, maanaa ya lay jëf kànge moo leen fóore. Cheikh Ibra Fall semmal na gaañu soobu, fawqa na ñooñ tasawuf ak ma soobu. Ñooñ sunni yooki gaañ a xam xaqiiqa, yilif na seeni kem ci biir tariiqa. Te ñay durus di julli tey wasiifa, ku ko ci diingat amuloo ku suufa. Te ñay durus di julli tey wasiifa, ku ko ci diingat amuloo ku suufa. Ahaasana law ci xol bu gantu la alagoon Iblis ba xol ba tontu. Iblis xolam ba rek a tax mu alku, weddi dogal la def ba ay wa dal ko. Te gantu Yàlla gantu waaye Yàlla ñoo yemi atte, topp leen góor Yàlla. Te waaye Yàlla mooy xalilallaahi, surub turam ba mooy xabiballaahi, xalilullaahi sawru fal xalilu. Xol bu ko gantu reene dal di suulu, mooy tegtalu mboolem ku gëm rasoolu, te gëm kitaabullaahi, gëm Jibriilu, te gëm dogal yi yëpp, gëm bis penc. Ku noonu Seex Rafal keroog naw gàcce, te gëm dogal yi yëpp, gëm bis penc. Ku noonu Seex Rafal keroog naw gàcce, ndax ay jikkoom la Yàlla soxla cib jaam. Ku ko royul mu yóbbuloo gënul saam. Laa yanfa'u maalun wala banoona, la Yàlla soxlaay xol bu sell nee na. Yàlla nañu doyloo Seex Rafal toroy ko, te dooni surgam fu mu jëm ñu dar ko. Ci darajay sangam ba ak doomam ya, ak seex yu mag ya ak moo de dal téeréem ya. Ci darajay jumaam ji ak jàkkaam ji, ak mooti njaareem li xadaa am xaaji. Yàlla nañu dëggoo gën a ngoy ci sawru, te di ko roy ba làkk xayrul xayru. Ci darajay Seex Ibra ak doomam yi, ak seex yu mag ya mu soxal kenoom yi. Yàlla nañu làmmoo marta ba muriidu, ba dee ci toolub Yàlla doon sahiidu. Ci darajay sang ba jur saabaayu Abdul Karim Touré ma doon waliyu. Ci darajay sang ba jur saabaayu Abdul Karim Touré ma doon waliyu. Yàlla nañu am Yàlla te am rasoolu, te ami ndam ci xaadimul rasoolu. Ci darajay Sayyidil Hakimi Sayyidil Karimi Seex Rafaala yéeme. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Allo.